Oh yeah. Butiku Remi fa la ñëpp di dajaloo. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk ca baay. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Alaska. Oh yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Abo. Oh. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk Kemo. Yeah. Butiku Remi boo fa demee dinga ko fekk benn Alfu. Yeah. Butiku Remi fa la lépp di xewe ci koor gi. Oh. Butiku Remi dinga fa dem gis paa yi dul woor. Oh. Butiku Remi dinga dem gis fa mag yi dul woor di joo. Oh yeah, oh yeah, oh. Butiku Remi dinga dem gis.
Boy, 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 tey moom tàng na tey moom.
Trop, dafa tàng trop sax.
Seen dëkk bi dafa tàng.
Waaw, Mauritanie sax moo gën a sedd fii.
Lan? Yow da nga dof wala lan? Gis nga Mauritanie foofu noonu, des fois ñoom xoolal, ñoom soxla ñu fourneau sax, ñoom dañuy teg affaire yi ci naaj bi 5 minutes lépp ñor xomb. Loolu man maa ko fekkee, man def naa Mauritanie 10 ans.
Waaw, loolu la kay. Dem nañu Tamba, Tamba dem naa benn jour. So hôpital régional bi. Ii, ma ne la gars yi dafa génne baraadam ata su ko mu def ko ñulug. Si mu teg ko si digg tali bi. Mu baax mu togg lewal deuxième mu naan ndax tàngoor.
Oh.
Xaar ma wuu tàng na trop trop. Ni moom Yàlla xaw ma, Yàlla dañoo mere Sénégal xaw ma. Wuu, dëkk bi tàng na. Oh, temps yi moom Rémi, temps yi moom Rémi am na ay clients yu baax normal de.
Temps yi gars yi dañuy ñëw di wotu rek.
Noonu la kay, gis naa client
Dafa mën wat nag, dafa mën wat.
Daa mën woon, mais pourtant yéen waxoon naa ak ministre de l'environnement bi pour affaire climat bi, dañoo bëgg defar benn canal boo xamante ne da day jaar Dakar ñëw ba Vélingara, comprendre nga? Canal boobu noonu seddaay bi foofu lay jaar, ngelaw bi foofu lay jaar dugg Vélingara, alimenté ñu ci seddaay.
Yow ñoo ñëpp xam nga leen quoi.
Man ministre yëpp laa xam.
Yow nijaay, yow kon ñu nga xamul bëriwul de.
Bëriwul, ñëpp laa xam.
Ah, xam nga ministre yëpp.
Waaw.
Wala am ministre yëpp. Léegi côté moom ministre yi léegi.
Non boy, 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 ministre yi su ma leen naree cité fii la ñuy fanaan. Est-ce que xam nga ne ministre Sénégal yi ñoo ëpp soldat yi nekk biir Sénégal fii?
Waxal waay.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Waaw.
Yow fi nga toog. Maa du fa wàcc de.
Non, non.
Mais boy, yow yaru woo de.
Waaye yow nijaay, yow bi nga wax loolu sa yaram dawul dawul nijaay bi ngay wax loolu.
Non, sama yaram dawul, mais daa vivre tuuti quoi.
La. Eh, le monde part en couille. Non. Ça dit, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc.
Bonjour les gars. Salam les gars. Je suis avec mon coiffeur Rémi. Il est pétri de talent, ce gars. Kii mooy coiffeur bu mag bi nekk biir Vélingara.
Waaw.
Képp ki bëgg a xam place am fu mu nekk, da ngay dem grande mosquée de Vélingara. Rémi, il est pétri de talent. Képp ki nga xamante ne bëgg nga look bu nice, da ngay dem ci Rémi. Képp ki nga xamante ne tamit ak tàngoor bi bëgg nga sa teint normal am li baax, da ngay dem place Rémi. Muy góor muy jigéen, da ngay ñëw visiter place Rémi. Ce gars, il est pétri de talent. Lépp li nga xamante ne bëgg nga ko rek, boo ñëwee ci place bi fii di nga ko am. Waaw. Jaayal sama gars yi, je vous invite à venir découvrir la place de Rémi.
Jaajëf Fatick.